Ci ñu daal di ko faram-fàccee, kenn ku ci nekk rek daal di ca jëriñ njëriñ ñi daal di ko door ak Barthélémy Dias bi nga xam ne it tey ci xët bu njëkk daanaka journaux yëpp moom la ñu daal di xëyee. Moom nag Cheikh Tidiane ma ngay wax nañu ressaisir. Moom Ousmane Sonko, moom gouvernement bi. Nañu delloo si waat seen xel, delluwaat seen xol. Ndax bu ñu ko xañee mairie bii, ci la ñuy doog a xam kan mooy Barthélémy Dias. Maanaam yéen li ngeen doon gis Barth yëpp, mu déclaré woon point de presse, dem ci Auchan beeg yooyu yëpp, xamoon leen woon Barth. Mais nee na keroog bu recours bi génnee, ñu xañ ko li nga xam ne mooy mairie bu Dakaaru Ndiaye Jal Diop, bu boobaa ngeen di xam kan mooy Barth.
Waaw, démb bi may tëdd nag laay door a am temps pour door koo seetaan. Parce que moment bi muy daw noonu fekkoon na maa ngi ci yeneen. Mais bi ma demee bay tëdd, ma ne xaar ma xool xaju balcon bi lu mu wax tey pour mën a xam lépp loo xam ne wax na ko, fan la ko teg. Parce que wax moom kenn mën ko ko tere, day wax. Gannaaw ba mu woowee ñamuy woo. Bul fàtte ñaari organe de presse ñoo ñëwoon di ko jël. Mu nekk ñaari organe de presse yoo xam ne xam nañ fañ féete d'abord. Waaw.
Dañoo prendre parti.
Muy 7TV ak Sen TV. Ay mer ngemb lañ.
Maanaam?
Ñoo xam ne dañoo mer. Dañoo mere régime bi fi nekk. Dañoo mere ki jiite réew mi. Dañoo mere premier ministre surtout moom. Merewaat ministre de la communication. Parce que ñoom ñaar ñëpp ba fi ñu toog nii kenn valable ci ñaari télé, muy télé bi muy beneen bi chaîne bi. Comprendre? Maïmouna Ndour Faye, ñëpp xam nañ ne moo jiite 7TV. Ñëpp xam nañ li nekk ci xolam envers président Ousmane Sonko, rawatina ministre de la communication. Beneen bi Bougane Gueye moo ko moom. Te ku ne Bougane li nga njëkk a xalaat mooy bañ Sonko, ku bañ Sonko. Donc ñaari organes yooyu boo leen woowee wala tem-tem sax ñoo lay proposer loolu pour ñëw defal la benn point de presse. Pour nga wax, nga def yenn déclaration yoo xam ne au détriment du régime actuel lay doon, maanaam wax lu la neex. Parce que démb c'était important, man démb ñoo leen seetaan. Li ma doon njëkk analyser mooy.
Mooy lan?
Ñoom journalistes yi seen question yi ak relance bi fu ñu koy teg. Pour ñu mën a am, ñu mën a découvrir la vérité bi xam ne moo nekk ci dernière histoire bi. Parce que tey jii, boo gisee Barthélémy Dias ni mu doon waxee démb, moom moo leen doon contrôler. Barthélémy Dias li mu bëggoon ñu wax ci démb si loolu lañ doon wax. Lu mu bëggul woon ñu wax, ñu wax si kenn du si wax.
Mu téyewoon débat bi.
Très bien, boo seetaani démb nga concentré wu ci bu baax, Barthélémy Dias moo nekkoon journaliste bi. Moom mooy xool li ko arrangé si loolu la ñuy wax, li ko arrangé wul du ci wax. La preuve, bi ko waa jooju, xam naa 7TV la nekk, mooy beneen waa ji bi mu ko ku xaw a am yaram ki tuuti. Bi mu ko waxee ne ko yow yaa ngi kaas, waaye ñoom li ñu wax nee nañ ci loi lañ ko teg, loi moo la fi jële. Barthélémy Dias ne loolu ay caaxaan la, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma. Mu ne teguñu ko ci loi parce que article 135 du code des collectivités territoriales lii la wax. Ba jax foofu sax dafa xaw a jaxase. Parce que mu ngi wax naan maire la wax, tout maire, waxul conseiller, n'est-ce pas, municipal, alors que waxul loolu. Article bi 135 dane tout conseil, tout maire ou conseiller municipal, ñaar yëpp. Maire wala conseiller municipal. Te tout maire est conseiller municipal d'abord. Mais tout conseiller municipal n'est pas maire. Comme li allemand yi li ñu daan wax naan tout nazi est allemand mais tout allemand n'est pas nazi. Comprendre? Kon tey jii mbir mi du foofu. Parce que Barth chaque instant boo seetloo, yàgg naa ko wax fii, suñ ko interroger rek, dugal ko ci terrain juridique bi rek, article 135 lay indi.
Moo ko arrangé.
Waaw kay, parce que moo ko arrangé, parce que xam na ne kenn condamné wu ko pour crime. Donc boobu lay indi teg ci ban article 140 bi xam ne mooy wax ci deniers publics. Bi xam ne moom mooy wax ci faux et usage de faux.
La daloon Khalifa Sall.
La daloon Khalifa Sall, loolu lay indi teg pour wane loolu dalu ko. Fàtte nañ code électoral. Démb waa ji jéem na ko relance sax, waaw 7TV nee na ko waaw ñoom évoqué wu ñu article boobu, am na beneen article. Barth dindi loolu, esquivé ko, nee na non non non, wax ci leneen. Ñoom journalistes yi mokkaluñ seen rôle. Non, aayuñu.
Ah.
Non, billaay aayuñu aayuñu. Journalistes yi doon interroger Barth démb aayuñu, parce que buñ aayoon dinañ ko pousser à bout mu leeral ci article 277 bi ñu koy toppee si bi xam ne moom moo ko wàcc, mais waxuñu ci benn yoon.
Loolu daal nga gis.
Loolu laa gis, parce que Barth mu ngi daw question bi. Ñu ngi koy relancer di ko xamal ne ko ñoom évoqué wu ñu article 135. Évoqué wu ñu article 140, n'est-ce pas, du code des collectivités territoriales, mais dañ ko fa bàyyi dem ci code électoral. Barth nangu ci wax ci loolu. Ba fi ñu toog nii Barth moo xam déclaration bi mu defoon keroog ak bii ba léegi waxul ci code électoral.
Ba d'ailleurs fii waxoon naa ko keroog. Mooy bi maître Bocar Thiam génnee ne code bi mën a daanal Barth, bi ko mën a révoquer ci maire bi, nekkul benn bu dul code des collectivités territoriales. Ba ma toog fi ne la waxul dëgg. Ne la li mu wax amul. Code électoral mën na ko daanal. Le grand manipulateur démb nekk ni nit sax wax na ci. Xaw ma barki démb. Muy kii professeur Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior Fall.
Corrigé na ko foofu.
Waaw.
Barki démb.
Corrigé na.
Nee na maître Bocar sama xarit la. Ñoo bokkoon ci gouvernement, mais dafa juum foofu. Te wax na dëgg, wax naa ko fii avant mu koy wax. Code électoral bi, article 277 boobu mu ngi fonctionner ba léegi, te boobu la ñuy jël, boobu la ñuy appliquer, te loolu moo ko fi jëlee. Léegi ñoom nangu ñu wax ci loolu. Moo tax ma ne démb journaliste yi ko doon interroger dañoo cuune. Wala ñu xam avant ñu ñëw seeni patron ne leen bu leen dugg ci lii. Loolu manipulation la.
Ñu sendeel leen seen ay
Très bien, loolu manipulation la. Parce que boo seetloo démb, question yi dañ ko doon raay raayal. Barth waxuñu ko dëgg, posé wuñu ko question yoo xam ne bu doon yeneen journalistes yi moom lañ koy posé. Comme exemple bu doon waa Walfadjri. Mais waa Walfadjri ñëpp ñu ngi leen di jiiñ naan Ousmane Sonko la ñu àndal. Mais da ngay seetaan interview yi ñuy defal Ousmane Sonko. Question yi xam ne fa la Sénégal yi gën a yàkkamte ñu posé ko Ousmane Sonko, ñoom lañ ko doon posé, moom lañ ko doon posé. Ousmane Sonko di ci indi ay leeral yu am solo. Ba ñëpp seen xel dal. Ku bëgg a critiquer après su la neex nga critiquer. Mais démb journalistes yi toogoon foofu, moo xam ki jóge 7TV, moo xam ki jóge Sen TV, dañoo ragaloon poser Barthélémy Dias yenn question yu sensible yi xam ne moo waral ñu jëlee ko ci maire bi. Parce que nit ki buy évoquer article 135, te yow xam ne article 135 jëlewu ko fi. Xam nga ne article 140 jëlewu ko fi, mais 277 moo ko fi jël. Mais nee ko yow Barthélémy Dias, préfet de décision bi mu jël, dogal bi mu jël, mu ngi ko basé aussi article 277, gannaaw bi ñu xoolee article 29 ak 30. Loolu loo ci xalaat? Xool ban interprétation la ciy def, ba xam ndax loolu loi la wala du loi, ba xam ndax loi lañ appliqué wala appliqué wuñu loi, te par force foofu loi lañ appliqué. Comprendre? Mais Barth dafa daw lool.
Ah, nee na préfet da koo yeb.
Dafa daw, waaw, parce que yooyu lay wax.
Nee na préfet da ko yeb.
Tew ko ci droit.
Parce que neen du préfet mooy jël décision bi.
Moo tax mu ne tew ko ci.
Mais ki nga xamante ne mooy président moo war a jël décision bi.
Déedéet, dafa juum. Dafa juum parce que tey jii exemple bu fekkoon li daloon Khalifa Sall moo ko dal, dans ce cas préfet kii nii, président de la République day décret lay jël ñu révoqué ko, mais dalu ko. Mais article 277 da nga dégg ñëw tudd ci président de la République.
Mosuma kaa dégg.
Représentant de l'État. Te bu ñuy wax maire représentant de l'État, on fait allusion à la préfecture, au préfet. Loolu moo ci nekk, te préfet boobu moo jël dogal boobu. Loolu mooy alinéa 1. Alinéa 2 bi la xamal ne yow, n'est-ce pas, électeur municipal comme Bayna Gueye, électeur municipal, soo demee ba def benn constat, constaté na telle personne wala kii xam ne moom mooy conseil municipal wala maire bi ñu gën a dem, kooku bu fekkee dafa inéligible, mën nga bind préfet wala cour d'appel pour ñu considérer ko comme démissionnaire. Loolu moo am, loolu lañ appliqué. Te ñoom xam nañ ne loolu lañ appliqué, parce que Barthélémy Dias mi ñu xam, bu fekkoon dafa nekk ci dëgg, dina évoquer article 277, ni leen article 277 dañ koo appliqué te baaxul, parce que waxul loolu. Indi interprétation juridique boo xam ne day daanal décision bi. Mais wax ji li muy bari bari yépp, ke déggoo kenn ko indi interprétation juridique buy daanal décision bi. D'ailleurs loo tax Ismaïla Madior Fall muy professeur, ñëpp xam nañ ko, ndaanaan la, génn rek mu génn ci wax ci ay def ci ay leeral yu am solo. Ba daanal foofu mu dal ci kaw Bocar Thiam, parce que xam ne dafa juum. Moo tax démb ma ne la gars yi dañoo juum, ñoom ñi xam ne ñoom ñoo ko di interpréter. Ba mu paree ci loolu, wax na ci résistance moom Barth.
Wax na ci résistance.
Nee na daal maire bi suñ ko bëggee jëlee ci moom, day résister.
Waaw, nee na yóbbu ko kaso sax moo gën a
très bien. Maanaam si gàttal li nga ci jàng mooy suñ ko naree jël, maanaam dina xeex ba ñu yóbbu ko kaso. Yóbbu ko kaso daal mooy tax moom maire bi jóge ci moom. Barth daf fàtte ne dëkk bi li fi am da ko xam nga, ndeysaan dafay jaawale ay mbir.
Mooy lan?
Pour moom, Ousmane Sonko suñu borom li mu ko may. Ousmane Sonko pour moom suñu borom li mu ko may. Ba bu waxee benn wax, Sénégalais yi génne ànd ak moom, jàppale ko ci combat ba mu ne. Moom day Sonko Sonko lu ci wax jooju, te xam ne loolu jàllul te du mas a jàll. La preuve. Première journée bi ba mu demee ne day def déclaration foofu ca maire bi te nekkatul maire, ba préfet yebal fa la police bañ génne ko fa. Ña mu àndaloon ñi doon saaga, ñi di wax lu leen neex, xataraay def lu leen neex. Après nan lañ def beneen yoon bi? Est-ce que ba mu wootee waatee ne day def point de presse foofu ca maire bi, da nga faa gis kenn?
Ñi ñëw de bariwul.
Deuxième fois ba gisoo fa kenn, mooy ñi doon ñëw doon saaga di xataraayu, parce que dafa am ñu doon saaga, ñu repérer leen ba nar leen a convoqué, ñu génn jéggalu.
Waaw, am na ci.
En l'occurrence daam boobu. Ñu jéggalu, ñu xam ne ci ay risques rek lañ ne, ñu xam ne ki ñuy topp nii jaru ko, ñu xam ne ki ñuy topp nii da leen di dugal ci guuta goo xam ne dañ fay dugal ba pare du leen fa génn.
Parce que ay gardam yi mu dugal, ñu ngi fee ba léegi, kenn mën leen génne. Comprendre? Donc loo tax bi mu woote waatee kenn génnul, moo tax mu tiit ba dugg Auchan.
Bougane Génn na.
Moo tax Bougane, ñoom ñaare yem de. Bougane dafa génn ña te ba mu génnee lan la wax? Bañ ko interroger, taalal ko micro. Dane waaw, ñi nañ leen bàyyi ñu liggéey, comme joxaat nañ leen Assemblée nationale, instant bi du waxu politique. Nañ leen bàyyi.
Sax du politicien.
Waaw, nee na du politicien, très bien. Mu ne man damay dem lu ma joxe sama njaboot si laa nekk nii. Mais dafa ñëw ànd ak Barthélémy Dias parce que day bañ ñu ne Bougane da ngaa war a Barth rek, loo tax mu ànd ak moom. Ñëw ñu tiit, ñoom ñaar ñëpp ànd doo tiit ba dugg Auchan di jënd chocolat. Démb nag mu ngi koy jéem a justifier naan bi ma nekkee xale, chocolat laa gënoon a bëgg. Daa rus. Bu muy dugg di jënd dafa tiit. Mairie boobu noonu ak Auchan bi ñoo jege. Mos faa dugg di jënd dara. Mosut a jënd Auchan, mosut a jënd foofu noonu tàngal nii chocolat, day soob. Keroog tiit moo ko jàpp, daa tiit tiit ba dugg ci Auchan bi. Amul lu muy def, mu ne day jënd chocolat. Li muy wax gëmu ci dara. Instant bi moom loolu rek waroon na cee xalaat ni ah, population bi taluñu ma de. Ñii taluñu ma. Ñii su ma fi wootee résistance, xanaa man rek kay résister.
Ah, grande question.
Kan mooy ànd ak moom? Bougane tàppet la, Bougane du génn. Bu Barth génnee di def ay wëyu wëylu, doo fa gis Bougane, doo fa gis Pape Djibril Fall.
Ah, nee na déggante nag ñoom téléphone.
Loolu la mënoon wax parce que dafa rus. Mu naan Pape Djibril Fall waaw, temps yi dina wax Assemblée nationale. La muy wax Assemblée nationale ak kaam bokkul. Bu fa waree wax si yeneen lay wax, yeneen dossier. Mu naan ñu ne ko soxna Anta Babacar Ngom, mu ne man maa ko tere, maa ko wax boo la gis. Yooyu yëpp ay sóob la. Thierno Bocoum gis nañ ay position yi muy kii. Lan moo tax wàcce ñu sur le terrain?
Day bale.
Lan moo tax ñëwuñu? Waaw, solution yi mooy bale yi muy def rek.
Waaw, day
Lan moo tax ñi muy wax noonu ñëwuñu woon ànd ak moom keroog? Ba léegi dem na ñaari yoon mairie, gisoo ci kenn ci ñoom. Kenn rek nga gis muy Bougane, te li ko tax a ñëw ñëpp xam nañ parce que tapette la, da doon faire semblant rek, comprendre? Ñu ñëwul interroger waat ko ci surfacturation bi génn. Muy toilette yi mu ne da ko defar.
Toilette ci Mbedd yi justifié na ko.
Justifié wul, justification boobu ay taxawaalu la, du dara.
Nee na Gis naa leen.
Yow, est-ce que gis nga toilette bi? Toilette boobu noonu, est-ce que mat na 2 millions?
Ah, nee na bagage yi.
Taxi yi wax na, tudd na si ay taxi. Dañ koy jëlee fee indi ko fii, day sóob, taxul mu toll 10 millions.
Transport bi.
Loolu du dëgg.
Du dëgg.
Barth bu amul chance.
Ah.
Lii daloon Khalifa Sall da koy dal de.
Nga ni ma?
Waaw, bu amul chance, lii daloon Khalifa Sall da koy dal.
Bu ñu càmbaree budget bi.
Waaw, utilisation des deniers publics à des fins personnelles da koo nar a dal booytul.
Ndax ci toilette yi.
Waaw.
10 millions.
Waaw, mais yow, est-ce que gis nga toilette yi?
Ah, man gis naa ko.
Toilette boobu ñu ne la benn bu ne 10 millions. Loolu ay caaxaan la, nañ waxante dëgg.
Ah, doy na waar.
Toilette yooyu benn bu nekk 10 millions, loolu manta ne te kenn gëmu ko, te Barth xam na ne kenn gëmu ko, te dossier boobu dinañ ko saytu.
Nee na ci bateau bi la jaar.
Bato bi jaar ci bato bi taxul mu mat 10 millions. Taxi ñi xam nañ taxi, te li ci gën a neex, ña muy waxal ay inspecteur lañ, xam nañ taxe, xam nañ impôt.
Dëgg la.
Ña muy waxal ñoo ko gën a maîtriser ci champ bi mu dugg.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la pour mu daanu day yomb. Loolu démb gis na justification bi mu doon joxe, tegul, légalul, tegul. Kañ nga xam ne tegul? Bu ñu ko génneel document yi, bu ñu ko génneel document yi ngay xam ne lii tegul.
D'accord.
Amul lenn loo xam ne mënoon na ko teg ci table lu convaincre Sénégalais yi, comprendre? Mujj xam la lu mujjee wax.
Oui.
Mu naan Mimi waa ji li ko metti xam naa ko, mooy sama budget li mu toll ci 50 millions. Moom budget 11 millions.
11. Waaw.
Kii moo ñàkk xorom jigi, moo ñàkk fay dëggantaan. Moom muy wax comme si que ne yow 50 millions yi moom moo ko moom.
Nee na loolu la, nee na Ousmane Sonko da ko teg bët.
Moom mu ngi ku nekk premier ministre nga koy tëkkaatle, yow mi nekk maire te moo la def maire. Lu doy waar ngoogu.
50 ak 11.
Te boo xoolee laaj nañ ko question boobu, mais nangu koo leeral. Biñ ne ko waaw, waa ji nee na moom moo tax nga doon maire. Point boobu tamit nangu koo leer. Moo tax ma ne démb moom moo nekkoon journaliste, lu ñu bëgg a wax loolu lay wax par force. Te waa ji effectivement, waa ji moo tax mu doon maire. Tey bu demee bay bàkku ba naan am naa budget 50 millions, gannaaw suñu borom waa ji moo tax. Waa ji mu doon wooyee doomu ndey moom moo tax, parce que heure bii Soham Wardini lañ doon wax ne moo nekk ca maire ba. Waa ji ne déet, Khalifa Sall wàccal Soham Wardini, na Barth jóg. Na nekk ca kaw, nekk maire de Dakar. Ba pare yamul ci loolu, ñëw ànd ak Barth campagnal ko bañ mën ko fal. Waa ji ñoom ñaar ñu am ay problème. Li lay wane ne waa ji moo la faloon. Ngeen am ay problème boobu nga gëjee gagné Dakar. Élection yi topp yépp waa ji mooy gagné Dakar. Balaa preuve nga dem nekkaat tête de liste. Waa ji ne man sama yoon newu ci, bàyyi ma bàyyi la Abbas Fall, am naa benn boy bu tudd Abbas Fall, bàyyi ma bàyyi ko Dakar. Léegi Abbas Fall mi mu boole Dakar, bàyyi Dakar, yow ak ñi nga àndaloon, ay Bougane, ay Thierno Bocoum, ay Pape Djibril Fall, ay ñoom ñëpp, boo xoolee carte yi ngeen am niveau national, waa ji li mu am Dakar moo ëpp yéen seen niveau national.
Nga xam ne waaj du sa morom. Moo la faloon, moo la folli. Comprendre bay naa Guèye mi nga tëjoon. Tëjlu ko ba mu def fa 293 jours foofu ca prison. Bay naa Guèye boobu la sunu borom dogal moo bind li la fi wàcce, moo ko bind. Loolu mooy li nga ci jàng, mooy dund gu sotteegul, lu ne xaj na ci. Comprendre kon tey jii nii bu demee ba naan moom budget 50 millions, kii 11 millions, alors que kii 25 millions la amoon, mais déedéet, dama ne danaan damay rationaliser les dépenses mu wàcce. Parce que ñii intérêt askan wi moo leen fi tax a toog. Ñii bëgg ñoo yor 1 milliard sax loo xam ne waroon nañ ko mën a dugal ci exemple éducation, ñoom ñu koy utiliser ci yeneen fin. Ñii li leen ñor mooy lan? Réew mi jëm kanam. Moo tax institution budgétivore yi xam ne doon nañu coûter, ku ci mel ni ñaar yi ñu ma la fi limaloon sànq, xam ne, n'est-ce pas, année bu ne ñu ñuy coûter 15 milliards, mandat bu ne ñu ñuy coûter 77 milliards. Ñu jëlee ko fi dugal ko ci wàllum éducation, yokk professeurs yi. Comprendre ñooñu luy développer réew bi moo leen tax a jóg, mais pas ay caaxaan. Beneen bi.
Muy ban?
Nee na day dem buntu kër Sonko.
Waaw, day dem, tali ya baaxul.
Très bien. Léegi bi mu ne nag, bi mu ne Sonko waa ji ñëw na sama buntu kër nangam nangam na, te ba léegi waa ji demul buntu këram de. Waa ji dafa ñëw ci koñam di ko wax muy dégg, mu taxaw ca balcon ba mënta wàcc, tiit tiit ba mënta wàcc. Comprendre mais moom ba mu ne day dem kër waa ñu yaakaar ne nu ne la fay demee, mu naan li ma liggéey moo fay dem.
Waaw, tali yi.
Man bi mu ne dafay dem, gaa yëpp ni eh laay Barth daa mel day fayu ju de. Barth tey ku yeew boo ko yeewoo suba daanaka kër Sonko lay ndékkee de. Ndekete yoo Barth day yable. Ndekete Barth masul mën a dem parce que Barth ragal, dafa ragal waa ji. Barth dafa ragal waa ji, tàppet la. Xam nga yaa ngi koy dégg mu naan mosuma dem këram di jooytu, mais moom ñëw na sama kër ba tàyyi di jooytu. Waxul dëgg. Du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg. Sonko moo ko gën a doon góor yàlla fuuf. Sonko amul si kenn ku muy dem di jooytu wala di ñaan ndimbal, moo ko gën a doon góor yàlla fuuf. Day sóob, waxul dëgg. Ki jooytu ba mu leer ñëpp xam nañ ko. Lan mooy jooytu ba? Maa bëgg doon maire ngir yàlla yonente bi. Saa waay appliqué ne Khalifa Sall bàyyil Soham Wardini wàcce, Barth yéeg. Loolu jooytu boobu ñëpp yëg nañ ko. Leneen lu ñëpp yëg.
Muy lan?
Yaa taxaw meeting. Boo joo yee seen baay ñëw na, kan moo nekk sa baay? Ousmane Sonko. Loolu Barth moo ko way, kenn wayalu ko, kenn saxalu ko lem, loolu moo ko wayal boppam.
Waaw.
Kon Ousmane Sonko du kuy dem kër Barth di ko laaj solution, parce que mënu koo jox solution, parce que kooku solution am moom la, moom Ousmane Sonko moom mooy jox Barth solution, mais Barth du ko jox solution, te Barth xam na lool. Réeroo nag bu amee moo tax muy profité di wax loo xam ne Sonko amul jotu dem si télé yi naan day démentir, amul jot googu noonu, mu ngi ci yeneen. La preuve, dem ba fa muy nekk di xataraay ba ñàkk tooy xib, Sonko mu ngi Gàmbi di ñu liggéeyal.
Billaay, coopération.
Bi muy wax démb bay xataraay bay ñàkk tooy xeb, Sonko mu ngi Gàmbi di liggéeyal Sénégal. Te li ci gën a neex mooy dafa dem Gàmbi, Gambien yi nangu ko ci ñun. Sonko moom moo tëñ ko de, xanaa mu ñibbisi. Dafa dem Gàmbi, waa Gàmbi moom Sonko topp ko di ko teeru. Fu Sonko jaar oto yi daw di ko topp, xale yi génn. Gàmbi maanaam far jël Sonko ne Sénégal muñ leen, bàyyi leen ñoo, n'est-ce pas, Ousmane Sonko. Xoolal loolu, fu mu dem ñu bëgg. Xoolal bi mu demee ni ñu ko accueillir. Kooku jamono jooy tallu la li nga wax sax yow ko.
Est-ce que du Barth tamit ci loolu lay profité, comme kay Ousmane Sonko nekk fi, mu dem si kër góor gi, tali yi yónnee pour ñu defaral ko ay tali yi gën a neex, bu ñëwee bañ a am kàmbak yooyu yëpp? mën na cee nekk.
Ñemew ko nag Malheureusement ñemew ko.
Ah, lu tax?
Moom dem li muy wax sax daa mënta ne. Parce que nee na bi mu waxee lan la mujjee wax, sama signature moo fay dem.
Waaw.
Maanaam travaux yi ñu fay présenté ci buntu këram mu koy gis, man maa koy signé. Yow lan ngay signé? Da ngaa nekkati maire bay signé. Man ba day dalal xelam. Man c'est que wax ji yëpp da nga koy déglu xam ne kii day dalal xelam. Xam nga loolooy nax sa bopp. Nax sa bopp mënta weesu nga ne travaux yi dem buntu ko Ousmane Sonko mu koy gis, man maa koy signé.
Mais moom nee na mu ngi ba léegi ni maire la de.
Nekkul dara.
Ah, lu tax mu wax ni?
Déedéet.
Maire bi bu ñu ko bëggee dindi ci ay loxoom, foog mu dem, foog ñu yóbbu ko kaso ba pare.
Parce que dañuy loolu xam nga sa lan la ko sukkandikoo. Ci recours ba muy xaar.
Le
Le 31 décembre. Recours bi muy xaar ci Cour suprême moo tax muy wax loolu, mais nekkatul maire jamono ji. La preuve, na dem xëy dem maire liggéey. Première adjointe bi mooy gérer intérim bi. Muy daam boobu doon xataraayu keroog. La mu doon wax gëmu ko woon, day soob parce que xam na ne moo war a toog. Mooy gars yi fii Sénégal lañ ne.
Nee na day woyal liggéeyu Barth de.
Moo waaw, moo tax ma ne la.
Ngoone Meng.
Xam nga des fois ñu wàcce nit.
Waaw.
Fekk yow leer na la ne bu wàccee yaay toog.
Nga kontaan ci sa biir.
Nga bég, mais des fois booy wax da nga naan du yoon. C'est pas normal, dañ koo jaay doole. Fekk sa xol bi sedd na lool.
Jikkoy Sénégal.
Li nga bëggoon mooy saa waay pousse pour nga toog. Ñun xam nañ gars yi.
Kon Ngoone loolu la xam ne.
Waaw, Ngoone bëgg bañu ko, da ko masu koo bañ. Bul ah, nit ki mën naa toog këram, alhamdulilah, ay waaye yàlla suñu borom xamoon naa ne lii dina ñëw, xaar naa ko ba sonn, bul xam.
Ngoone
Parce que sénégalais bëgg nguur.
Mais Ngoone nee na bu ñëwee dafay continuer liggéey Barth.
Amul problème. État ni mu nekkee continuité. Maire tamit continuité la. Liggéey boo fekk da nga ñëw perpétuer.
Comprendre? Mais fauteuil ba nga daan toog ak bi ngay toog moo bokkul.
Dëgg la.
Léegi bi ngay toog nag, yaay doxal, yaay gérer. Barth moo nekkoon sa patron, fi mu ne nii yow yaa ko yilif, parce que Dakar ga mu dëkk, yow yaay maire de Dakar.
Maa la wax loolu.
Comprendre nga? Tey jii nii moom Barth bu ne, n'est-ce pas, ku ko fi bëgg jëlee, maanaam da nga koy tëjaale yu ni mel, moom jóge def ba pare wala daa bëgg xaar 31 décembre pour Cour suprême confirmé.
Recours bi, cadeau Noël bi.
Moom jóge na fi ba pare. La preuve, keroog ba mu jëmee di jéem a dem ci lancement chantier cité Kër Góor gi, lan lañ ko wax? Doo fi dugg. Te duggul. Tey démb ba muy wax, si yeneen locaux la waxee. Si yeneen locaux la wax ba pare. Non, Barth waaye dina nag Barth kii non, kii dafa waaye di dëggantaan. Barth bu demee ba ñun ñu nekk Sénégal. Barth naan man premier ministre, li ko metti tamit, moom benn bureau la am. Président benn bureau la am, man am naa fii bureau. Naan Barcelone sax am naa fa bureau. Di tudd ay pays naan am na fa bureau. Maire de Dakar bi nekk Sénégal, moom nee na am na ci ay bureau yeneen pays. Nga def yaakaar nit njaay dina wax lool.
Nga jàpp ne Barth wérul.
Non, wérul. Loolu ku koy wax nan nga wéree? Waa France.
Lu ko dal?
Maire de Paris. Maire Paris di nga ko dégg mu naan Sénégal am naa fa bureau.
Déggaguma ko ci.
Waxi dof yooyu mooy waxi lan? Foofu lan la ñu bëgg a xamal? Xamal ne man su mën leen maa tere wax, su ma teree wax ci maire bi, dinaa dem feneen wax. Fa nga dem ba installé fa sa bureau, loolu yow la concerné. Mais l'essentiel li concerné état mooy maire bi, institution bi, structure bi dirigé too ko, amatoo droit teg fa sa tànk. Su la neexee nga woote sa néeg, teg fa sa fauteuil, teg fa say chaise, woo say journaliste ñu toog di la interroger ngay wax, loolu yow la concerné. Nga teg fa sa ñaari drapeau, loolu yow la concerné. Jamono jooju ngay wax noonu, yow yaay maire appartement boobu. Fa mu newoon dem, moom mooy maire appartement boobu noonu. Ak maire ñaari télé yi mu invité woon, moom mooy seen maire. Waaye ville de Dakar nekkatul maire bi, keneen moo ko gérer, keneen moo ko diriger.
Muy Ngoné Mbengue.
Muy ngeen Ngoné Mbengue, te day muñ, gëm Yàlla, xam ne àdduna moo ni mel. Tooñ baaxul, rawatina nga tooñ état. Te li la dal c'est ay article loi rek lañ appliqué, amul lenn lu ñu appliqué lu dul loi. Su ma gisee benn saytaane naan ay dañ koo jaay doole, lii lii la, ma ne ñii est-ce que ça va quoi? Loo xam ne loi lañ appliqué, ñu ñoo bañ ba nëbbuñu article yi, ñu ne la boo demee ci moo xam code électoral, lii article yii ñoo wax lii, mais demal nga dem yër xool ba xam ndax dëgg loolu dëgg. Bu dee du dëgg, nga ñëw ne article yi ni ñu ko interprété baaxul, au moins sax nga dugg ci benn débat juridique ñu waxtaanee ko. Mais dara, dañ koo jaay doole rek, loo teg ci table ji dara, dañ koo jaay doole. Loolu ay taxawaalu la.
Jaay doole.
Bàyyi caaxaanam yooyu, manipulation bi du jàll son ndees.
Am na solo bu baax a baax, Cheikh Tidiane. Damay ñëw ci Abibou. Gannaaw ba ma la nuyuwee, dalalaat la bu baax a baax a baax ci seen biir émission Avis Actu Show. Damay ñëw ak yow ci.